Asalaamaaleykum, Sëriñ Moustapha Diop Koki, ñu ngi toog ak yow. Nga am bis boo xam ne yaa ngi koy waajal. Bis boobu lan mooy sabab bi ak wàccaay bi naka la tëddee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki lifta wahab li warzuqni kulli ana dayqi azila ajilan bil bishri muhammadin hatta uqima lillahi arkana yasiru ju'i li tuuba wahmini waqini adal wara wa tujib samaskana laka sama wal aradi wal hawa biya musharikin mushkuna ajib salib min hasani muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Maxtaar, kon waaw, bis bi ngay laaj bis la boo xam ne ak ceet la war doon, ak ceet ortun saqaafi, maanaam nga xam ne daal xam-xam daal laa bëgg mu juddu ci murit gi, ci réew mi, ci jàngkati diine yi ci Afrique, xam-xam juddu, xam-xam boo xam ne day nekk xam-xamu man nun ñoom, xam-xamu man nun ñoom, waaye du xam-xamu ñoom nun man. Loolu nag Alaaji Maxtaar yaa wax ma waxe ko waxee falsafa. Waaw, nga xam ne kon moom am ndaje lay doon moo xam ne dama bëgg ñu feetal xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na wa umri ilal jinaani aydu, dama bëgg bis ba keroog adduna tukki mu nekk ak feet ci Afrique, ci murid gi, ci lislaam, mu nekk feetu ci xam-xam. Ñëw ñu génn ci jéggaani bis bi al-umdatu fi nasratil xidma al aliyatu wal mahawir, loolu mooy bis ba. Si seet ba nga kooku mooy seet bi. Ndey Fall mu soof, Ndey Fall mu soof, man da wax naa ma Ndey Fall naa ma yow de xanaa téere yi mooy sa aaw, waaye nag daa mel ne kii mooy seet bi moom tey. Xam ne nga xam ne daal danañ ci wane loo xamante ne jombul bees na ci xalaatu Sëñ Tuubaa. Ñu bari ci nun buñ dee jàngat Sëñ Tuubaa Afrique yëpp sax, maanaam école yi nekk de pensée yi nekk ci réew mi yëpp, bu dee sax am na, bu dee école de pensée sax am na sax, lépp li ñuy def rek mooy sard taarix yi, récité, di tari rek, di tari. Man nag dama bëgg ñu génn ci tari, di ibdaa, di wane loo xam ne lu bees la, di wane ne maane te doo wax ne moone, wala boo ne moone it da ngaa maane ba noppi ne moone, ne neeñu ba tey bu daa baax, waaye maane ji laa bëgg mu teew. Kon alxaaji, kon daa mel ne kon loolu mooy kon li tax bis bi ñëw.
Sëñ Moussa, lan ngay seetlu ci bis boobu?
Xam naa bis bi ginnaaw dañ koo tuddee ñaari kàngam ci waar wa. Xet ma ko wax sëñ Muntaxa, sëñ Mama Mor, sëñ Muntaxa alxalifa al am lil muridiyya, ku ne xam na ne moom li muy yëngu ci xam-xam fi ñu toll, téere bi manis na ko sargale nag ak rakam jo te mooy sëñ Mamor sëñ Murtala, moom it noonu mu yëngu ci xam-xam, ñoom ñaar kon war nañoo mën a bokk bis bi. Nga xam ne kat da nga naan bis bi ñu ngi ko tuddee sëñ Muntaxa di ko dara jaale sëñ Mamor, nga xamante ne loola dama bëgg espoir, dama bëgg amal, dama bëgg yaakaar am ci gone yi. Sëñ Mamor loola muy lancé université xam-xam juddu ne daa bëgg mu Tuubaa mel ne xum mu xaddasa, daa mel ne mu bëgg nekk Najaful Ashraf, noonu ma ko waxee. Daa ne ah Tuubaa kat maanaam léegi Madinatu Munawwara du nawleem ci xam-xam, nawleem dëgg mooy Najaful Ashraf. Ak daa ne loolu nag fekk naa 3 weer, oh xalaat bu rafet nga waaye loolu kon moom lañ bëgg a tuddi bis bi, moom sëñ Muntaxa dara jaale ko sëñ Mamoor. Di ci séntu nag.
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan?
Di ci séntu nag ubbite goo xam ne dana am ci wàllu yëpp, ndax borom xam-xam yi danañ bëgg, danañ ñëpp yi danañ ñëw. Yaakaar naa am na ci lu am solo mooy téere bi dama bëgg nag ñu traduire ko en français, ndax damaa gis ne kat français saa yi de xamuñ Sëñ Tuubaa de. Professeur Abdoulaye Wade, du waxuma président de, maa ngi wax tiitaru xam-xam bi. Professeur Abdoulaye Wade wax na ko ci colloque ulama umma ca Ndakaaru, wax ko Cheikh Bass ne ko Sëñ Tuubaa xamee su ko nañ ko jàng. Kon Sëñ Tuubaa xamee su ko moom, français yi xamuñu Sëñ Tuubaa, ndax di ma waxoon sànq li ñuy wax moom ay histoire, loolu moom doyut, waaye principe sëñ bi la ñu war a wane. Moo tax kon tarjuma bi, traduction bi dana baax lool. Xam naa maa ngi ci woo ñëpp ñi ko man, waaye nag dama ci xalaat ne it nag duñ ko teg ngàll kenn, waaye nañ dajale xaalis bi, nee ñu 4 millions ma mën na koo traduire, na am ñu ko mën a financer, ñu am ñu ko traduire ko traduction bu jaar yoon. Su boobaa français yi dañ mën a bokk ci langu xam-xamu ci murit gi, waaye arabisants yi, français yi buñ taxali ko li ko ne kenn kenn ku nekk jombul doo mën a wax ak sa morom, ndax baraasu lang bi. Waaye nag lang moom du baraas, ndax buñ ko traduire traduction bu baax ñee kon danañ mën na xam. Kon daal man téere bi dafa mel ne ñi ma gën a ciblé dëgg mooy français yi, waaye buñ ko traduire en français jot naa ne koo xam ne xam-xam yitteel na la, moo xam borom xaalis nga noo ko amee, jot naa dana la yitteel ci nga mën a traduire kii bi. Waaw, da nga mën a am yitte ci traduire téere bi. Yaakaar naa loolu moom, loolu daal séntu nañ ko ci, séntu nañu nag Sëñ Muntaxa séntu nañ ci it maanaam teewaay bu mag nag, ndax ginnaaw ak céet la, céet gi bàyyub céet bi mooy Sëñ Muntaxa, nijaay jaay sa Sëñ Mamor. Kon yaakaar naa loolu, kon yaakaar naa kon daal di day kon ne céet gu xanaa naraa ne xanaa de Alaaji kon bismillah bismillah.
Maanaam woote bi kon naka nga ko nose?
Ah.
Ak it ban yat kàddu ngay jëmale ci mbooloo mi ngay wax, ak fan la ak kañ la?
Maanaam innovation am na ci lu bees taq. Yaakaar naa tey li ñu financé goon ci rek bis bi 500 000 yi mat na ko fi mu toll. Téere bi mool nañ ko 500 copies, 300 yi moom yëpp jeex na, may nañ ko. Sëñ Saxam sëñ Basiru laaj na ma waaw, ma ah loolu moom kon baa ci baa kon jaayoon ko baaxoon na ndax nga mën a continuer. Ma ne ko waaw, waaye jàngkat yi nga xam ne ñoom la ciblé ñu war koo yër, ñoom mënuñu ñu ko jënd, 5000 francs mënuñu ko jënd. Man te man ci ñoom laa bokk, xam naa seeni jafe-jafe. Kon may ko xidma, man damay xidma. Léegi su ma gisee ñeneen ñoo xam ne man mën nañoo xidma ci móolal ma maye. Waaw, léegi ma maye ku mën a xidma ci may financé ma traduire. Léegi sama gars yi, Modou Diop ca Italie, yëngu bépp nag maanaam moom ci loxoom la, ci xaatam la. Modou Diop ca Italie, xalaat xale la bu am solo, yàlla na ko suñu boom aar su ko ci ndogal akum ndab. Sëñ Ousmane Maroon mi entrepreneur jàmbaar la, moom ab Baay Faal la, Baay Faal la moom. Ci yëngu bépp ñoo ko ci ànd, yàlla na yàgg lool di sax lool. Maodo Dieng, Oustaz Maodo Dieng jàmbaar la mooy lool lool, ñoo ànd yëngu bi. Maanaam léegi ni xalaat yëpp ñoom ñett ñooñu ñoo ko seq, ak nag équipe scientifique bi yëpp rek, ku mel ne ku ñuy wax Mortala Ndiaye ca Canada la nekk, waaw, Moustapha Diop ca France, waaw. Gars yi daal ko moom ko ñoom ñoo ko tënki nii mu tënk bu am solo, xam ne woo na ñëpp, moom ñëpp lañu woo. Yaakaar naa ku ko dem ci média bi da nga gis ne ñëpp yëg nañ ne bis bi dana am. Ma bëgg li ma jublu ci loolu mooy jox gëdd xam-xam. Xam nga fi 500 000 nga ci nga financé ko ci bis bi rek, loolu mën naa jaxal nit. Ay xam-xam laa bëgg a jox gëdd. Gaa yi ñu ngi seetal jenn jigéen di def xaalis bu du jeex. Man ma bëgg a seetal ab téere di ci def 500 000. May mool ab téere di ko maye. Loolu lépp xam-xam la bëgg mu juddu. Xam naa it kon maa ngi woo it nag borom xam-xam yi nag. Xet ma ba ma ko lancé 1996 ca Égypte, ca Magal ga safar 1416, damaa waxoon ne bu ma kenn tagg nañ ma critiqué naqadu. Sëñ sax si wax na ma ko bëkk bi ne ma nag ku ci am benn xalaat nag na ko bind. Am solo, man damay bind, man néew ma di wax rek, damay bind. Kon léegi ku may critiqué bindal. Loolu it kon maa ngi war xam ndax loolu mooy juddul xam-xam. Waaye baax na, baax na, baax na moom du dara moom. Noonu yi nga xam ne ñoo yëngu ci xam-xam, ku ne xam ne critique moo ñu yóbbu ci kanam. Jëf lu mu baax a baax am na lu ci ayib. Man li ci ayib laa bëgg ku ma ko wan.
Wax ma it fan laay jaar ba génn ca. Loolu mu yokkoon bis baa ngoog di bisum xam-xam. Jàngkat yëpp woo nañ leen. Yaakaar naa Souleymane, docteur Souleymane Bassirou Diagne, keroog sax ni woo mu sax nga ñëw, ndax ginnaaw moom dafa bari ay itibaataat, ma nga Amérique, ma nga fu ne. Waaye moom it ku am solo la, ku ma fonk. Danaa koy critiquer nag nawaan ma ci ay communication, waaye ku ma fonk la, fonk la lool. Photo bi ak moom rek ni ma ko fonkee, photo bi nee naa Modou Dieng daa bëgg nga gàndil ma ko, da defal ma ko ab seer bu rafet. Ndax Souleymane Bassirou Diagne su ma xoolee kawar gu weex gi rek damay bég, ay bég kawar gi noonu, kawar gu weexee jàng ba bu jaaw, waaye dama neex loolu. Kon nga ne Souleymane Bassirou Diagne mooy xam-xam, waaye Souleymane Bassirou Diagne du ak nit rek. Moom it waxoon naa ko lu am solo keroog bi ñuy waxtaan noonu. Ma ne ko nag dama bëgg day nag ci nga bind ci El Hadj Malick, théorisé El Hadj Malick, théorisé ko. Mu ne ma xanaa kon kay boo ma joxee ay kii rek danaa ko man. Waaw, Iqbal, Mouhamed Iqbal xool naa ko, waaye Mouhamed Iqbal daanaka boo xoolee waxu dara, ah, waxu dara de. Léegi nag El Hadj Malick wax na dara sëñ bi na ko Souleymane Bassirou Diagne. Kon yow kon bis baa ngoog da wane ne bis bi xam-xam la, du bisu nangam nangam nangam, waaye bisu xam-xam la. Kon date bi le 23 ci weer wi ñu ne, ah, février, 23 février bii muy rek dimanche ji ñu jëm rek. Waaw, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Muy bis la boo xamante ne ñi am na ko daa wax docteur Abdoulaye Do naa ko bindal, bindal ma ko, bindal de, bul yem ci sa inspectorat bi, inspecteur du bindal, bindal. Mu naa ma ah, waaye kon yow yaa ngi bind. Ma ne ko lépp lu may wax nit maa nga ca. Yaakaar naa ku lire téere bi nag 25 ans la. Wax naa Galaay, professeur Galaay, ma ne ko Galaay ca colloque ba Olmal Umma ba fa Souleymane Bassirou Diagne defee communication ci xalaat, ñëpp bég. Ma ne ko Galaay, da ngaa def ni Souleymane Bassirou Diagne gëstu ay at lalu soo ko génn rek. Téere bi 25 ans la, 25 ans la de. Galaay kon dégg nga ko, laa la waxoon def naa ko man 25 ans laa bind. Kon alaaji daa mel ne kon jërëjëf. Kon salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Waaw koy.